Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale ak yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simule xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa kubar duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table yi. Déglul ah màggetum koj koroj goo xamante ni yëgle kaay gi ne jamono ji war a naa fekk mu yor kaala kurus mbaa satala. Yëgle kaay gi ne di jàpp ka ñaan ak julli. Ay waay mer mbeen lii ak tayef la mbaa ak nattu la ma xam. Yëgle kaay gi naan man doxantul fa nga xamante ni moo di ca Touba. Libération yëgle kaay ne maire bi de 63 ans ci jëm boppam moom la am ba pare di yëngatu ci wàllum yàmba si ma ko ali buk su. Yëgle kaay gi ne lanu ko fekkee ca këram a yéeme te doy waar. Booy fal yee ko jàpp. Yëgle kaay gi ne kuréel sàmm war may Touba gi. Yëgle kaay gi naan man ci li nga xamante ni moom lañ doon amal waa di xool ak saytoo ko seet ak lëj mbat dëkk bi ca lan ko ngooy. Ginnaaw ba nu ko gisee ca ab soo, yëgle kaay gi naan man mu am lu mu fa denc tee ko. Ay waay ndaw sàmba xëy na ca la doon jaaye. Yëgle kaay gi naan man naka la ñu àgg ca këram nag fekk fa neuf bolok laa la wax. Ba nu ko xayma ndax matul 10 kilo yaakaar naa ko de. Yëgle kaay gi ne maire bi ci jëm boppam wàcc ko ca këram di def ci ab soom di génn. Naka la nu ko jàpp mu naan wow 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 sama doom teey leen. Dama ni fi mu toll nii di nii tembe pare naa noppi naa ngir wax leen fu ma koy jëlee. Moo maire foo koy jëlee? Mu naan xam nga Ousseynou moo ma koy jox. Maire nay leer ah baax na boo waxul lu leer doo fi jóge de. Moo maire bi lu ko dugal ci lii lée ma xam ca turu Ousseynou daal la yem leeralul waaye lépp dina leer nañ ne aw bëccëg. Ca Touba am nañ ci ñooñ. Yëgle kaay gi ne dund guddi sax a leen gënal dund bëccëg. Yëgle kaay gi naan man ndax ndox mi nga xamante ne mooy ndoxum taataa mi leen sonal la jël leen witt laa la wax. Ubbi yéene kaay bi ca Touba am na ci ay dëkk yoo xamante ni ak i koñ ak i mbedd yooyu kër waa ba na gën a ndox ma wàccagu leen ma ngay wéy di leen sonal ak ndar kepp ka taka témbel seenub dem ak dëkk. Tribune yëgle kaay nga ni mu ni ma yër ma xoolal inondation, la situation s'empire à Touba. Seetal lii am na ci yenn gox goxaat yoo xamante ne ak i ruq ak i zone yoo xamante ni laa la fi toll nii tembe saret képp rek dong moo fa mën a dem wata nag mënu faa jaar. Ah taataa yi bu nu xëyee dinu gën a sonal fi mu toll nii tembe. Xam nga nu ñu mujjee ñun ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci taataa yi nag ñoo génn ànd ak suñuy góor ak suñuy jigéen ni dañuy ŋàcc waaye dañuy jéem-jéem baax. Moo ne nag autorité yi yëgle kaay gi ne tribune waa jéem nañ jéem nañ def nañu effort waaye ba nëgë ne ndox maa nga fa lii duñ ci wax kay. Ñi nga xamante ne nag ndox ma da leen laal ba nu sos rëkk ci miir bi ak rëkk ci yàllaay buur nee ñu nag ay waay wallu dimbali leen nu ko ma ñaan waaye ñun ñii nga xamante ne ñoo ne ci ndox mi am ci ay jafe-jafe soxla nanu ndimbal dimbali nanu noppi naa ngir dimbali jigéen ñi nga xamante ne yëgle kaay gi ne ñoom la feebar gi dal. Kooku yooyu kàddu ku ko yëkkati xanaa Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne yëgle kaay gi naan man octobre rose gi le di weer octobre gii nga xamante ne la ñu nekk saa su masaana teru jabar ja soxnaam di moomi yàlla na ko yàlla yërëm daf fi daan def lu mën ak lu mënul ngir jàppale jigéen ñi. Bougane ne dama koy rendre hommage. Bougane nga naan octobre rose bi du campagne kese de waaye wonewu la yéen ñi nga xamante ni cancer da leen a dal ci seen ween yi jóg leen wax leen ma ni bu leen ko nëbb jàngoro boo ko nëbbee du feeñ fësal leen ko ci jëm boppam laa la wax ñi leen mën a dimbali dimbali leen ngeen wér dara da koo gënul. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgle kaay gi ne taxaw temm nag ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum toppatoo ak itam jël en charge ñi nga xamante ni ñoom ñoo tawat. Bassirou ne nguur gi na ci taxaw de. L'évidence yëgle kaay ne man nag li ma yëm te jaaxal ma ma ne ko lan la mu ni ma patiral gi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko mi nekkee ci réew askan sunu gaal kii te daan wax lu génn mu wax ku wax mu wax ku ko tooñ mu wax ku ko tudd mu wax ku ko gaaruwaale mu wax. L'évidence yëgle kaay naan man niwlu ci jamono ji nga xamante ni dañ naan wax xaalis la boobee nag xam nga noppi lu mu fa doon or wurus ak jamaa. Ah lii kat dañoo jaaxal ci président Ousmane Sonko mi le waa PM ci jëmi boppam laa la wax. Xolal attaque opposition bi mu ni pat kaddu yi Macky Sall wax mu ni pat ak lu mën a dégg ak ñi ñi koy tontu ak lépp teewul mu ni pat. Xanaa kon loolooy boo nee tekk tekk woon la yoon ñu dem. L'évidence yëgle kaay ni ma bala ngaa dem taxawal Serigne Samba Ndiaye mi le ci yoonu jël meerub Kaolack ndangaan bi la nekk da yitteem jépp ak bëtam fa la ko teg ndax dee nga ni dina yomb. Jambal Jaañ waa mbiram mi ndax dee nga ni dina yomb maa xam fi mu toll ni tembe dawam gi mu daw ca France moom la ñëpp di waxtaane. Yëgle kaay gi naan ak di ko ngawti ngawtee te mbir mo heure bu xëy di gën a dugg ni rubba gaañaa ngay ngoye. Yëgle kaay gi de affaire des fonds Covid ma ne ko nga ni mu ni ma mbirum Covid ga ey waay mandat de dépôt contre l'ex-DAGE du ministère de la santé nga ni ma fi mu toll ni tembe kay ñu baree bari ñi nga xamante ni ñoo doon yëngatu ci wàllum Covid ga danoo toog ci xottu nen ndax yaakaar nan ni waxtu wu ne mën na leen a woo ni leen kaay leen ni leen niip saañ leen ca prison ba yooyu yoo góor baax na jigéen baax na jub daal mooy li wóor. Yëgle kaay gi di Le Point Actu ma ne ko loo wax mu naan ma facture yaa métti cher ci waajur yi lan la mu ni ma ubbi teg école gi lée waajur yi fi tolli tembe sonn jaaxle jommi jomet lanu def luxe bi nga xamante ni moom la élève daan am ci école yëf yaa ngay wàññeeku nag waaw noosatunu de ah waaw waajur bi nga xamante ni moo la war a jox loo noose bu dee dafa am jafe-jafe loo sol ak jafe-jafe këyit yoo tiim di ko bindee nooy noose subvention bu amul état jàpp ci parents yi ñoo ci sonn am ku jóg taxaw temm Te naan lekk suufa ma gënal bañ a inscrire samay ndongo ñu jàngi. Ay waay, ndeysaan, amul jëkkër. Moo ne ñu ngi doon jëli enseignant de. Ah, lu ma gis ni Point Actu yëgle kay naan man 43 000 francs CFA pour une inscription à la maternelle. Lii ku koy inscrit ma jaaxal ci jooju la jamono. Yëgle kay ne waa Gossas ñoom ña jaaxle woon, ña tiitoon, waajur yi nga xamante ni laa la wax ci jëm boppam laa la wax, li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njàng ak njàngale mi, dañ cee jaaxle woon torop ngir lu ñu jox seen ay doom ñu dem jàngi. Maire Gossas, député Adama Diallo, yëgle kaay gi ne honorable lu mu def, mu ne ma distribution de fourniture scolaire dikk suba ci àjjuma bi la ko fas yéene séddale, jox ko ngone yi ñu jàngi. Seen waajur yi ci jëmi boppam laa la wax, seen xel daal. Moom Adama Diallo de taxawu Gossas tax koo jóg, tax muy teg comité de pilotage pour Gossas 2026. Yëgle kaay gi naan man ca yi santa Gossas day weli, maa la ko wax. Ne waa PDS jóg nañ. Yëgle kaay gi ne fi mu toll temme nag bés nañu alarme ba, maa la ko wax. Wax ci lu jëm ci wàllum inondation yi le, feebar gi ni xas ni gàjj ni gàjjar ci riim askan sunu gaal gi le. Lu ngeen nar ñu ne ab fonds spécial ngi xeex mbënn mi, population bi sonn nañu. Sud Quotidien yëgle kaay loo wax tey, mu ni ma xanaa dëkk bi ni mu jàllaxoo, ni mu jaxasoo ci lu jëm ci wàllum ñàkk organisation, désordre total lees nemmeeku ci dëkk bi, occupation anarchique, encombrement des espaces publics, pollution bi ni tullek male, tapage nocturne bi, promiscuité. Ci ban réew la ñu ne? Sénégal. Nan ci wax moo gën a wóor. Fa yëgle kaay ne doxatul ba Liberté 6 rond point ba ci jëm boppam dañ koo mujj defu marché bu salte. Kii de liñ koy dégg salte na. Yëgle kaay gi naan man mbirum or, 95 milliards, doom la ci xalifa omarien, moom la ñu placé sous contrôle judiciaire. Doy na waar. Su soo yëgle kaay ne li doy waar de mooy la nga xamante ne moo xew ca Sonatel, ña nga xamante ne ñoo fay liggéey, ñu wóolu leen, yaakaar leen ci liggéey bi, ndekete yoo ña ngay defe njuxum di sàcc batterie yi ak câble yi di jaay. Seetal lii kan na ca bopp ba, ab technicien la boo xamante ne société Kamoussane moo ko engagé. Ay ndaw, câble yi ñu utilisé wut ak yenn batterie yi ci jëm boppam la ñuy jéem a camoufler, am fun ko teg, bu guddi jotee ñu ñëw jël ndànk récupérer yóbbu. Ab xaalis la de. Yëgle kaay gi naan man ña ngay jàppe de duñ ca wàcc kenn. Yëgle kaay gi ne am na ñun ca jotatee yóbbu leen garde wi, waaye teewul enquête baa ngay wéy ndax xëy na am na ay complice su Paris Saint-Germain, ñëpp xam nañ leen. Bu ñu dajeek Barça moom kay, équipe buy mën a dajeek Barça te ñoom daje wunook Barça, dinañ jóg dal ci kaw Barça. Yëgle kaay gi ne waa Paris Saint-Germain ci jëm boppam laa la wax, démb jàpp nañu waa Barça, wol nañ leen di leen wulli bay jaabira seen kaw. Edouard Mendy, yëgle kaay gi ne meilleur gardien moom lañ ko namee ca fa nga xamante ni moo di ca naaree ci septembre gi lee. Ñu tàggoo leen coow lu métti loo xamante ni population ak gendarmerie ñoo doon jote. Yëgle kaay gi ne ca fa nga xamante ni moo di ca Linguère Gulum Becco, ay waay, coow la na dakk na jeex, moo gën a wóor say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ leen fa ni leen jàpp loxo di wax rek comme niñ koy faral di waxee saa su nekk, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, ba tax na saa su nekk ne nu koy àndee ak yéen. Ñu jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci biir réew ak bitim réew, soppe yi, surtout soppe yi, macha Allah, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Waaw, bég nañ ci yéen gën gaa tedd bég, te itam duñu dëkk duñu dakk mukk ci di bég ci yéen. Voilà, donc kon kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, soppe yi, yéen ñi ñu teewlu ci biir réew ak bitim réew. Jaa ngeen jëf. Sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, sama xarit, noo def ba am nga jàmm? Ana waa kër? Ah, ñoom soxna Maguette, ñëpp rek. Waajal nag cant gi le 28 décembre, le 28 décembre ñu waajal cant gi nga xamante ne moom lay amal, di ko defee foofee nga xamante ne moo di ca Jaxaay, ca fa nga xamante ne moo di ca terrain basket ba, macha Allah. Voilà, donc mbokk yi, buñ ci jógee ci loolu nag, ñu jaajëfal waa Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk, di bëggee waa Gosaas, Kaolack, Ndangaan, sama mbokk yi, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc. Waaye yéen itam waa Ndakaaru, Njaay Jal Joob, Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waajo doon na maa dëkk Cees kaay, ginnaaw puut fa la mango jane. Waaye fii ne lu fi am ci dëkk bi, mango am Cees wala mboq daal, foo wëlbati ko gis ko mboq mi. Ay waay, ku ne sajjum sajjum mi laa wax kay lii. Ayca, ñu dem directement ci xalaas waaru bi. Bu ko defee xam naa buñ ca noppee juste rek dañ leen koy tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Yooyu mbokk yi, xalaas maa waar bi doy na waar de. Kii de ab colocataire am moo ko faat, frère am baa ngi wax, teeru leen ko.
Parce que jour boobu mu ngi nekk guddi gi quoi, mais man bi ma, parce que dama xawoon a feebar, mais biñ ma woowee ci guddi gi ne ma Fodé mi ngi coow ak waa kër gi, parce que ñoom ñëpp ay locataire lañ. Te aussi man chaque jour damay bëgg li ma fekkee loolu laay mën a wax, parce que bi ma ñëwee fekk naa leen ñuy coow ba ñu atte leen, mais man fexe naa ba canaliser leen, wax ak ñoom. Mais dañ ne ma coow bi ñoom demoon nañu commissariat ba def plainte. Man leen nag, comme que dem ngeen commissariat, du woon yoon ngeen di coowaat, parce que lu ci mënti nekk yoon mi ngi fi.
Te comme que defoon ngeen ko, da ngeen waroon delluwaat commissariat. Foofu pour ma canaliser coow bi, man maa jël sama téléphone woo commandant bi, jotuma ko, ma woo commissaire. Commissaire envoyé ma ay éléments, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee tamit dañ leen buub yóbbu ñoom ñëpp. Waaw. Foofu man ma jóge fa ñëwaat tëdd sama kër. Waaw.
D'accord. Bu ma déggee say biir wax nga ne ñoom ñëpp, ça veut dire que moom Fodé nekkutoon kenn nit la doon histoire ci biir kër?
Non, coow la, coow ñeneen ñi famille la.
Ah, famille la.
Waaw.
Beneen partie bi.
Waaw, mais man bi ma ñëwee fekk naa soit ñi fa nekkoon atte leen. Mais man pour coow bi jeex moo tax ma def loolu. Parce que man yaakaar naa ni koñ bi fii lépp lu ci am lu ma ci yëg damay def li ma war a def. Damay def li ma war a def quoi.
Bi nga ñëwee nga jël Fodé daal di koy canaliser ba mu fay coow li, ndax jot nga ko laaj exactement lan moo ko jotaleeg waa kër gi wala?
Non, xam nga soit man comme li ma leen di wax, man su ma fekkee coow xëy na su ma fa fekkoon duñ jàppante, du am. Mais bi ma ñëwee tamit la ma fa fekk, man canaliser naa leen, woo commissariat ñu ñëw jël leen yóbbu.
D'accord. Ndax ci même jour boobu aussi la faat bi am bi ñu jógee ci commissaire bi wala?
Non, affaire boo xoolee presque semaine la. Soo xoolee vendredi, jour vendredi la, samedi mu gaañu. Kon diire na. Parce que nit tamit booy wax da ngay wax sa diggante ak Yàlla, wax tamit li am. Xëy na bi ñuy coow ñoom am na ñoo xam ne tey am na ñoo xam ne war nañ la mën a expliquer ne la nii ak nii la demee. Ñoo ma gën a fekke parce que ñoom ñoo fekke woon coow bi. Man téléphone lañ ma woo, man ma dem. Bi ma demee tamit def ci li ma ci war a def.
Kon daal coow nañ ba amaat ab diir.
Presque semaine la.
Semaine la.
Waaw, semaine la.
D'accord. Naka nga yëgee ne faat daal dinay am ci diggante ñaari famille yi nga xam ne ñoo doon coow?
Non, xam nga tey soo xoolee ñoom dañ doon coow. Parce que bi coow bi amee amul faat. Parce que wax ak sa diggante ak Yàlla. Aussi bi cas bi amee tamit booy woo ma fii téléphone dama Fodé dafa gaañu. Parce que nit bul dëgër fit, bul wax loo xam ni fekkee woo ko. Man bi may déplacé wu fii di dem fekk naa ot sapeur yi jël ko, ñu jël ñee tamit yóbbu commissariat. Te parce que maane bi man biñ ma wax dama ne ko man bugguma sax di wax parce que comme que mi ngi ci loxo yoon. Waaw, comme que mi ngi ci loxo yoon bugguma ci wax. Mais bi ma forcé noonu ma ne ko nag man li ma ci xam en tant que responsable dinaa ko wax. Non, xam nga yooyu yëpp, xam nga bi coow moom su amee am na. Mais aussi tamit man lu ma fekkeewul du ma ci mën a sori carrément quoi. Mais man li ma fekkee mun naa ci wax. Li ma fekkee mun naa ci wax. Parce que boo xoolee lii tamit presque li muy am fii xëy na parce que tamit boo xoolee man sama li may gis chaque jour dafa maanaam ñun dañuy négliger loo xam ni moo ñuy indil musiba chaque jour. Parce que dañu nekk ci dëkk boo xam ni man sama rôle boobu même kër gi nga xam ni fii laa dëkk wala koñ bi fu ma ci dégg coow buy heure bu nekk man damay jóg, sama téléphone du fay, damay jóg dem xool lan la, muy sàcc ak agression bi lépp damay dem xool. Bu fekkee lu mu ci mu lii la mu jël sama téléphone woote commissariat. Te aussi duñ tànqamlu, amul heure boo leen di woo ñu tànqamlu la. Waaw, man Yàlla moo tax may wax.
D'accord. Mais ñoom ñaar ñëpp ñoom dañu luye woon foofu wala ñoom fa lañ dëkk?
Non, ñoom ñëpp dañ fa luye woon. Waaw, dañ fa luye woon. Non, Fodé moom kese moom parce que moom famille ñoo fa dëkkoon, mais après dañ tuxu bàyyi ko fa, moom moo fa desoon quoi. Mais amoon na ay mbokkam yu nekkoon ci koñ bi tamit quoi.
Coow li est-ce que mais période bi nga xam ne nag moom mooy intervalle une semaine boobu la coow li commencé, wala dafa amoon coow lu yàgg boo xam ne nii xëy na dafa daal di jógaat?
Non, ñoom njëkkoon nañ coow ba dem commissariat. Waaw.
Famille bi tëkk nañoo.
Non, tuxu nañ. Moom kese de parce que dafa tegoon ci bunt bi table di jaay ay tàngal ak yooyu. Mooy table bi nekk ci buntu kër gi, moom moo fa doon jaay.
D'accord. Décès aussi bi ban heure la ñu ko yëgoon wala ban heure?
Man bi ma ko yëg presque ay côté 13 heures. Man bi ma ko yëg ay côté, mais jiitu na heure boobu quoi. Waaw, bëccëg bi. Waaw, bëccëg bi soit pay jàpp parce que xam li ma fekkee rek laay mën a wax quoi. Dëgg-dëgg jàpp ma heure bi.
Nga xam ne nag aussi ay rumeur la ñu ko doon dégg. Ñu doon wax que ni moom benn femme la daal di joteel. Mais dafa femme bi dafa woo ay mbokkam yi nekkoon Grand Yoff. Ñooñu ñëw ak fi nga xam ne mooy Parcelles pour mën a dóor ki nga xam ne nag moom mooy.
Dëgg, mais comme li ma la wax rek, man bi ma egsee ki ma fa fekk, ñi ma fa fekk, ma waxtaan ak ñoom. Mais man coow chaque jour su ma fekkee damay xool lu ko seddal. Jikko boobu laa yor. Man du ma yëkkati coow.
Damay xool nan laa leen mën a waxtaanee ak ñoom ba ñu dellu. Bu ñu fekkee nag loolu mu leer na ma ni lii fii moo koy réglé.
Mais famille Fodé aussi, ñoom ban taxawaay lañ ci am? Parce que ñoom dem nañu wax mooy police soit pour porter plainte wala am benn affaire boo xam ne ñu ko doon lijjanti.
Non, xam nga commissariat ñoom ñoo ko jël si. Bi corps bi amee, sapeur ñëw na récupérer ko. Aussi affaire yi am na audit, am na nu mu tudd, dañ dem dañ ko yóbbu hôpital pour def autopsie bi. Am na.
Donc autopsie bi génn na?
Non, papa ji nee na ma génn dem, mais xam nga bu génnee dafa yóbbu papa ji, dafa dem commissariat. Waaw, soit xëy na bu ngeen gisanteeg papam moom wala dina leen ci mën a expliquer lu gën a xóot. Waaw.
Ñaata personne ay
Ñi mu doon coowal? Non, ñu non xaw ma parce que fekk ma fa quoi. Non, xam nga fii dañuy xaw a am lu ñuy négliger quoi, parce que yaakaar naa ne boo luyee ay nit, su coow xasee ba am, yow miy borom kër gi war nga mën a yow xool lii lan moo ko indi. Te aussi dafay am erreur yoo xam ne day am. Boo xoolee tey, rarement ngay gis locataire bu nekk ci koñ bi du dem, du ñu dem ci délégué de quartier bi. Te dafa nekk yoon, war nga mën a déplacer wu dem ci délégué bi ne ko man la diw, dama dëkk ci kër diw pour ëllëg. Parce que boo xoolee ñooñu, man xaw ma leen, à part Fodé, ñooñu xaw ma leen. Sénégalais lañ.
Fodé ñaata at la am?
Fodé xam naa ay entre 36, 7, 37, waaw.
Jot naa am soxna wala jot?
Non, musuma ko dégg nag moom soxna waaw.
Jot nga miinante ak moom?
Non, mii na man sama boy la. Problème Fodé heure même bu dee nii man day ñëw waxtaan ak man, même bu amee problème foofu wala ci koñ bi, soit am na benn année booy def café dafa jàppante woon ak ñoom, dafa déplacé wu ba fii. Te problème bi man lu si am yëpp day jël téléphone am woo ma waaw.
Kon yàgg na laa kalaame?
Coow bi nag c'est la jour boobu laa ko mës a yëg.
Yan témoignage aussi nga doon def ci Fodé?
Non, Fodé de, Fodé man boog, parce que démb li ñu ko seedeel si jumaa ji rek bëriwul ñu ngi koy seedeel, te seede bi yëpp benn la, du tardé waxtu fajar moo koy julli. Te ay kilifa bu ñu taxawee seedeel la ko, man sama xel dafa dal. Te démb yaakaar naa ne li ko topp kilifa mooy mel noonu. Nit di nga dund nag doo xam sa bopp, mais boo deewee ci ngay xam. Te démb wane na ko, jumaa bi dafa fees dell ba nit ñi taxaw ci biti, oto yi tamit nii lañu rangaloo ñu yóbbu ko Yoff.
Tey jikko yi wala qualité yi nga xam ne?
Non, nice. Man boog man daf ma jox cër. Ki ma la paas noonu sànq nekk fi, mais heure bu ñëwee seen buntu kër la ñuy toog teg ataaya.
Waaw, moom tamit def na ay seede yu
Waaw, fu muy dem ñoom ñooy ànd, parce que kooku ma lay wax noonu depuis booy ñun ñoo doon ànd, ñun ñoo doon bokk fréquentation. Waaw, te yaakaar naa ni koñ bi fii nii ku ci nekk mun naa la wax. Non, xam nga c'est que xam nga comme faat bi, comme li ma lay wax, loolu ñoom ñi ko police moo la ci mën a leeral, wala soit ñi fekkee bi problème bi di am, soit dañ ko dóor wala dóoruñu ko, ñoom rek ñoo la mën a wax lii la. Mais man li ma fekkee rek laa la mën a wax.
Ban yëg-yëg nga am d'après bi nga déggee ne faat nañ sa xarit boobu quand même?
Non, xam nga faat bi man soit mënuma la ne dañ ko faat, parce que coow nañ ba ma ñëw woo police ñu yóbbu leen. Xam nga boo nee faat dafa rëy, te aussi man dama nekk nit boo xam ne dama bëgg di siggi di xool nit sooy wax ma lay xool, parce que man du ma fen. Comme li ma la wax, man lépp lu may wax day leer, dam ci am lu leer. Coow bi bu ma fa fekkul woon wala dew ma woon du ma si wax. Man jikko boobu laa yor.
Kon daal amagu leen benn problème?
Non, mais ñëpp la metti. Man dama tëdd feebar, mais biñ ma ko waxee dama jóg. Koñ bi fii nii amul ku ko, ñëpp la metti, parce que Fodé ñëpp la. Bañ nañ ba dëj bi fi lañ ko defee. Xëy na papaam nekk fi, yaayam nekk fi, mais am na mbokkam yu fi nekk. Mais koñ bi boo xoolee ñoom ñoo taxaw, ñoom ñëpp ko taxaw. Démb yaakaar naa ne ñu bëri même ku ci xëyoon wàcc nga ñëw, biñ koy denc ñëpp ñëw taxaw assisté ko, ànd ak moom tamit ba fi ñu koy denc ñu denc ko. Non, comme que autopsie bi génn yóbbu nañ ko ci loxo yoon, xëy na ñoom après bu ngeen toogee ak seen famille, surtout muy papaam, dinañ leen ci mën a wax lu leer.